Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jërëjëf Jimbori. Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com. Tey ñu ngi toog Jimbori. Jimbori, yow lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur kii Sénégal Buzz yëpp. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mbub, sama jigéen ñooñu. Xam nga Awa Mbub sama magi bopp ak Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka. Waaw, groupe boobu nag Fama Kassé, Ndoura Sène, Souleymane Aliou Ñing, xam nga, waaw, ak Moussa Sarr Mali, Maam Diarra, xam nga, Khady Mandiang, Bintu Mandiang daal, maa ngi nuyu ñooñu ñëpp, soxna May Jaxate, Alimatu Korea, xam nga, bàyyi ma kenn, may jàmme séeri délégué, maa ngi koy nuyu moom tamit, sama jigéen la daal, ak Dolly Bin Dieng, bàyyi ma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Jimbori, da nga ñu bàyyi woon de, da ngaa gëj Sénégal Buzz de.
Ah non, yéen a may daajal ba.
Non, daal la baax, yow suñu waay nga, yow fi ñu jaar a bari.
Ah waaw, yéen ñaar, yow kay, yow moom dañoo am histoire moom, doo ma fàtte, du ma la fàtte. Ñun ñaar lañ boole woon yóbbu police.
Suñu gisoon ko fee xaas.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, wax dëgg Yàlla.
Yow da nga am groupe Topp Ka?
Non, dama am groupe boo xam ne ñooñ samay jigéen lañ te dañ may jàppale quoi. Souvent su ma defee vidéo, ñoom ñëpp dañ koy jël partagé waat ko. Moo tax nag xam nga nekkul ñoom bëgguñu ku leen tudd sax. Mais xam nga nit ku nekk ci sa liggéey, nga waaw góoral nit tamit baax na ci daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu daal, di leen nuyu ñoom ñëpp. Munu ma leen lim sax ba mu jeex, mais wax dëgg Yàlla man aw ma seen fay, xaw ma nu ma leen di def. Pël GP aussi maa ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu ñoom ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, maître Faye, huissier de justice, nekk tableau Tivaouane. Xam nga, Jili Pasen, bàyyiwuma kenn daal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Jimbori, naka nga gisee weekend bi ñu génn, ngénte Aziz Ndiaye ak seen Aïssa Rasoul, naka nga gisee ngénte li? Yow gis naa la fa sax.
Waaw, non, ñëw naa si ngénte bi. Xam nga Baye moom ak Aziz, soo leen tuddee rek tudd Jimbori quoi. Parce que wax dëgg Yàlla samay xarit lañ daal. Vraiment, te ñu neex a xaritool lañ. Parce que wax dëgg Yàlla, lii nekk ci nit ba tax ñu koy ñuux, moo ne ci ñoom, moo tax ku leen ñuuxu dootoo fa ñuqatiku quoi. Baye ak Aziz Ndiaye.
Ah, ku leen ñuuxu dootoo
ñuqatiku de, billaay ñu baax lañ. Nekkul jox-jox sax wala dara, mais soo ñëwee ñoom saa buñ toogee ak yow, ñu ngi lay kereel noo amee dara. Naan la da nga war a liggéey lii, da nga war a liggéey lii, nga def nii, nga def nii, gisoo man nii laay def, nii laay def. Loolu bëri na borom alal yoo xam ne duñ la ko wax. Da ngay ñëw rek ñu ne la ñoom saa boo toogee waxtaan, Baye Ndiaye wala Aziz, lim lay njëkk a wax mooy looy liggéey, defal lii, defal lii, defal lii. Xam nga di créer noo amee. Xam nga kon ñooñu moom wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama daal. Te Aziz ak Baye moom dañ ma bëggal seen bopp, man tam ma jàppal leen sama bopp. Parce que nit boo defut loo gis leer na la, ku la jàpp nga jàpp ko. Ñu baax lañ wax dëgg Yàlla. Vraiment.
Mais naka nga gisee ngénte li? Bëri na coow, kii ñëw na, kii ñëwul, Aziz day puukarewu, naka nga gisee?
Non, coow li li muy bëri bëri, Aziz Ndiaye moo war a bàyyi xelam. Xam nga lan ci lan la war a bàyyi xelam? Ñiy wax yëpp Aziz lañ bëgg a toroxal.
Dëgg la.
Xoola, toroxtaange kenn newu ci. Du toroxtaange Aïssa Rasoul, du toroxtaange Miss Ndiaye, du toroxtaange Sa Kees, du toroxtaange Balla Gaye. Ñiy wax yëpp te li ñuy wax nekkul noonu. Toroxtaange Aziz lañ jonkan di xaar.
Dëgg la.
Parce que wax ji, xam nga ñiy wax yëpp boo dégloo wax yi li muy bari bari, koo ci déglu ñi Aziz neexul.
Seeni wax feeñ na. Ñu Aziz neex seeni wax feeñ na. Wax dëgg Yàlla ba pare ñuy wax li muy bëri bëri. Defe naa ne Aziz xamul seen kër yi de.
Waaw, dëgg la de.
Du dëgg. Waaw, mais kon lan moo tax ñu am accès ci moom? Parce que kullu ku mas a déclaré ni am nga alal, ñu mel nii daanañ la song. Léegi nag li nga war a bàyyi sa xel, bis boo toroxee lay gën a métti. Parce que mu xoola jotewul ak ñoom dara, nu mu toroxee dong lañ soxla ñoom. Te Yàlla nag boo yónnee Yàlla si sa noon da ngay yàqamti. Du dëgg.
Dëgg la.
Mais nit ki bala nga koo yéene torox, est-ce que doo dem laaj ko fi mu jaar ba pare?
Waaw, lu tax borom alal nit ñi di leen iñaane?
Non, xam nga dafa am ñoo xam ni tey léeg-léeg Sénégal buñ demee bay fay ay nit ñuy wax, fay ñooñu ñuy fay ñuy wax, ñoom ñoo ci nekk quoi. Mais iñaan fankul muur, Yàlla mooy may.
Dëgg la.
Du dëgg. Nit ki nag lii doon jàmbaar, bu dee góor moo ciy wax, bu dee jigéen moo ciy wax, da ngaa war a dem xooli kooku nu mu def ba nekk, nga jéem a nekk, moo gën nekkuloo ba pare di bañ ku nekk.
Dëgg la.
Yàlla mooy nekkal ku nekk.
Dëgg la.
Du dëgg. Mais ku ne nga ne du ne. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Yàlla dana la mës a effacer nekkal sa ginnaaw quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, man dama leen di yërëm sax ñoom ñëpp ah. Wax dëgg Yàlla, parce que ñi nekk Europe ay am zozo, ay rox, ñooñu noonu di wax yëpp.
Ay rox, Jël
Ñooñu xoola ñooñu li Aziz tekki, tekki wuñ ko. Du dëgg.
Moom daal loolu mooy seen liggéey. Sénégal dara xew na fi, ñu def seen direct di wax ay isa tamit nekkul sénégalais yi nekk fii ñoo leen jox information yi.
Waaw, mais xam nga rox ba mu defee challenge boobu ñëpp topp ko di challenge la, defe ne moo téye réew mi ci ay duul. Te téyewul gat dara la, téyewul dara. Am zozo moom dama ko jëlale. Ba pare gisoo ñoom ñaar bu ñuy live li la li képp bépp jullit bu ko déglu ak safur laa ngay wax ba keroog live bi di jeex.
Dëgg la.
Xam nga ndax lan? Rox tante bi mu koy wax tata.
Waaw, yaay la koy wax wala tante bi?
Tante la koy wax, tata man nangam nangam. Léegi loolu moo lay wan ni ñoom ñaar àndu naa feq la.
Dëgg la.
Xoola li la njëkk a wan ni ñii ay li ñuy wax du dëgg. Te li ñuy wax jullit du ko waxee. Mooy la fait que rox nee na nitu dëgg la. Pourquoi mënul wax am zozo nekkal góor?
Dëgg la.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Am zozo bu fekkee nitu dëgg la, bay sa wewu tànk. Pourquoi mënul wax rox ne ko man du ma jigéen, góor laa?
Dëgg la.
Ñaar yooyu ñoom ñu ànd foo ñoom ñaar. Moo tax lu ñu wax ci Aziz, borom xel bu ko seetaan day jàpp ni dañuy duul, parce que ñoom ñaar li ñuy waxante loolu nekkul.
Dëgg la.
Xam nga booy dëggu ci sa bopp nga la nga war la war a njëkk a génnee.
Waaw, dëgg.
Mooy kee nekk góor jigéen nga koy wooyee tànt. Te ni yow da ngay wax Aziz Ndiaye dëgg. Yaa njëkk di fenkat di. Looy wax Aziz?
Waaw, dëgg la de.
Lan ngay wax Aziz? Aziz demul ba Europe laaxatu fa yor portable di fenal nit ñi. Dëkk bi fii mu dëkk fi la tekkee, fi la baaxe, fi la nekkee li mu nekk ba ñëpp di ci teg bët, ba ay soppeem kontaan, ay noonam di mer. Du dëgg.
Dëgg la.
Nit nag da boo déggee ñu naan nit dafa am ay critères yu nekk ci nit loo xam ne moo tax ñu naan la nit.
Waaw, dëgg la.
Bu dañee ci yow rek nekkatoo nit, yaa ngi mala yéen a yam.
Dëgg la.
Yàq der, wax ju bëri, xam nga yooyu doxalul dara. Am nga droit nag nga wax ci def-def, dara xew nga wax ci def-def bi, mais le fait que ngay am foo koy yàq rek, wax dëgg Yàlla li ngay wax daanaka yow sax mun nga ko wax sa bopp ni maa mën a fen.
Dëgg la.
Arrêté quoi. Loolu mooy affaire bi.
Naka ngay gisee Aziz di ngénte ñaareelam, ñoom ñu toog ni Miss Ndiaye ñëwul, dafa mer ak Aziz, dafa xuloo ak Aziz, naka ngay gisee loolu?
Non, xam nga Miss Ndiaye ñëwul ji, ñëpp dañoo jonko noonu di xaar Miss pour mu bañ a ñëw. Kii Thiam, est-ce que xam nga Aïssa amul lu muy def ba Miss bon?
Dëgg la.
Bu dee yebbi gi la muus di Miss di bonee, Miss du ci bon de. Bu dee sëy gi la Miss war a bonee, Miss du ci bon de.
Dëgg la.
Bu dee am doom gi, Miss du ci bon. Xam nga ndax lan? Muus moo fa ji, Miss moo fa jiitu Aïssa Rasoul.
Dëgg la.
Te Miss fekkee na bi Aziz di galleeru. Kii nag dafa fekk lépp mat.
Dëgg la.
Mais sansam la moom tamit, xale bu yaru la, bu jàmbaare la, bu nangoo sëy. Parce que boobu ba léegi dégguma fenn fu nit taxawee ni ba Aïssa moo taxaw fii wax fi lu mu war ta wax.
Dëgg la.
Bi mu nekkee ci internet bi, li mu waroon a def la daan def, di defar ay vidéo am, di nekk ca lam ne. Bi mu ñëwee ci sëy bi, li mu war a nekk la nekk.
Dëgg la.
Miss nag gis naa ko muy dégager esprit grandeur moo xam ni ñoom bàyyiwuñ ci xel. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Miig ji miig. Miig bii la leen may.
Dëgg la.
Boobu mu maye neex na ma trop. Man xaw ma miis xamuma. Xaw ma Aysa xamuma. Seen jëkkër laa xam. Te kon du ma jàpp kii bàyyi kii, jàpp kee bàyyi kee. Kon seen jëkkër ni Jimbori mi sama xaritoog man du dëgg, naa feq la.
Dëgg la.
Du dëgg, du man naa feqal keneen ku dul Aziz Ndiaye. Parce que lu waay yor si àdduna nga ko fekk, booy dem ci àdduna nga koy bàyyi. Man Yàlla laa gëm.
Dëgg la.
Bi ma nekkee ci internet ba léegi, waxuma du ma am ay jafe-jafe de, mais néew na pour nga gis ma ci lu waye di.
Dëgg la.
Du ma ko def de.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, du ma ko def. Soxla naa li nit ñi di soxla, mais bëgg naa ni ko nit di amee ma amee ko noonu. Mais pas na le. Du dëgg.
Dëgg la.
Lenn daal naa la ko wax. Yebbi bi muy yebbi woon, yebbil maire bi. Yebbi woon na 27 millions, xaw ma 30 millions. Alsaan Mbaye moo ko doon joxe.
Dëgg la.
Kii yebbil na 15 millions. Du dëgg.
Waaw.
Seen goro nag gàcce ngalaama. Du dëgg. Parce que goro boo xam ni yow da ngaa am sa kër mu am këru boppam, kooku moom wax dëgg Yàlla lum la gërëmee da day rafetal. Defaloo ko dara.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Léegi nag ñoom si seen bopp, lenn moom dinaa leen ko wax. Gis nga clan yi nit ñi bëgg leen ko créer. Mel ni Balla Gaye ak Modou Lo. Fexe ba créer clan. Bu Aysa nangoo clan bi, Miss nangu clan bi, est-ce que xam nga fal lay répété, xam nga ko?
Fan lay répété?
Si seeni doom.
Duñ jubo.
Waaw. Xam nga tey Miss war na mën a dem jël doomam yi yendu ji ci Aysa ba ngoon.
Dëgg la.
Moom mu yenduwaale ñibbi. Aysa Rassoul tamit jël baay bu ndaw yóbbu ko kër Miss ba mu màggaale ko mu miin. Du dëgg. Mais buñ ko deful, bu ñu màggee, doomi Miss yi ñoo mag doomu Aysa.
Dëgg la.
Clan boobu mën na continuer waat répété si seeni doom.
Dëgg la.
Moo tax ku leen bëgg a dugal ci gaam boobu, ñoom ñaar ñoo war a bañ. Bu doon Aziz sax, xam naa ko bu baax, Aziz du jaxase ay nit. Bu doon Aziz moo leen paree jaxase sax, ñoom waruñoo nangu ku leen jaxase.
Dëgg la.
Ba pare wujje, bu dee wujje la Caam. Est-ce que xam nga wujje jaadu na?
Jaadu na.
Waaw.
Waaw.
Ci ñaari wujj. Wujje jaadu na. Mais xoola, Yoonu goro newu ci, yoonu jëkkër newu ci, yoonu kenn du ci nekk.
Mais mu bañ a ëpp.
Parce que wujje la.
Dëgg la.
Mais wujje si jamono ji, yaa ngi dégg. Wujje koo bokkalul benn kër. Ah, loolu ak soxor la. Parce que xam nga koo bokkal kër ngay gis luñ ko defal.
Dëgg la de.
Ba nga teg si sa bët. Du dëgg.
Waaw.
Koo bokkalul kër ngay gis sa bët ñu defal ko luñ la defalul, nga ne fa naan nañ ma defal lii. Mais ku nekk yaa ngeeg sa kër.
Dëgg la.
Bu wujjee amee Caam, loolu kan moo ko def? Mooy ñiy wax ci réseaux sociaux yi. Gisoo am zozo xew borom alal yi saa bu xewee.
Waaw, moom la loolu la yàkkamti.
Non, day wax ba jël camp. Ci camp boobu lay dund. Fu mu dool nii bëgg na dugg ci camp wu Miss di fa jot dara. Léegi nag comme moom oralam dafa xaw a daanu, day woo rox su mu woyee di moom. Nga xam ne ñu tuddee ko Roqaya taxoon xar ma dee. Mu ñëw changé ko def ko rox.
Waaw, doy na waar.
Comprendre ngi li ma la ba mu cuub boppam. Kooku lay woo coalition ak moom pour attaquer benn camp bi, pour beneen camp bi mën fa lekk dara. Léegi loolu moo xew. Di créer ay clan nangam nangam. En tout cas daal wax na rafet, mais ñële nañ science ni li leen nit ñi di daggal nii. Bu dee ñoom dañ cee sóobu, bu ëllëgee seeni doom ñooy añee añ bi.
Dëgg la.
Parce que njaboot gu d'accordul fii lay déparé.
Dëgg la.
Du dëgg. En tout cas wax dëgg Yàlla, nañ gën a góorgóorlu daal, ñoom nañ gën a góorgóorlu seen jëkkër, moytu fi mu sëy, moytu rambaaj, moytu kuy wax ngir poosam, moytu leneen ak leneen. Mais balaa ngénte li, bu ci loolu amul woon, ci biir ngénte li rek ñaata jubóole la fa ñoom baay def?
Waaw, bëri na.
Bëri na de.
Maam Ndiaye.
Waaw, man mii jubóole nañ ma fa ak Oustaz Modou Fall.
Waaw, Oustaz Modou.
Du dëgg.
Waaw.
Kon ñooñu ñu bëgg jàmm lañ, mënuñu di jubóole nit ñi te duñ jubóo.
Dëgg la.
Gëwuma loolu man. Wax dëgg Yàlla.
Da ngay gisee Aziz am doom si ñaareelam taaw mu tuddee ko rakkam.
Waaw, mais xam nga Aziz dafa yàgg a toog di wax ci Baye Ndiaye lu ne. Keroog la ko confirmé. Mais Aziz tuddee Baye Ndiaye doom, est-ce que xam nga du kaa? Mag bu tuddee rakkam, tuddee na ko kam ko war a tuddee.
Dëgg la de.
Mais ak tuddin bi ja rakk ju la jàpp def la baay, tuddee ko doom, war na la.
Dëgg la.
Te Aziz dafa téye baay, ba dafa baay dafa téye Aziz cëru baay. Gisoo fu mu toog danaan sama papa la. Kon kooku da ko delloo njukkal.
Dëgg la.
Du dëgg. Baay tamit nangu gi mu nangu kilifteef, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm, defal ko si salaam. Parce que bëri na ñu am seeni rakk di leen diir mbagg. Xam nga di jonganteeg ñoom. Nanguwuñu kilifteef gi ñu jox leen ko. Mais xam nga nit boo nee sama papa bu doon dund dinaa ko yóbbu màkk.
Lu ne dinaa ko ko defal. Sa mag di dund gisu la. Sa baay bu doon dundit du la gis.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Loolu daal moom mi ngi ci. Waaw.
Dëgg la. Léegi naka ngay gisee sénégalais, lu tax sénégalais comme ça suñ soxor de mun nit wax si nit bu ñaaw, Aziz Aïcha takk na or, lim takku du or, dañ ko jox foo ak genre, nan nga gisee loolu si sénégalais?
Waa, xam nga bu dee takk
Ñoom dañuy am problème, bàyyi fa problème di lijjanti problème
Waa, xam nga bu dee or yi foo la, jëkkëram am na ci yéene, parce que ñoom xamuñu foo la wala vrai, ñoom ñooñu ñooy foo. Parce que xam nga lu tax?
Dëgg la.
Yéene bi ngay xool, intention bi. Mais lu mu munti takk suñu yoon new ci. Du dëgg.
Dëgg la.
En tout cas mi ngi ci taraanga daal moom. Moom Aïssa. Taraanga bu Aziz def, bépp góor bu ko am bëgg nga ko defal sa jabar.
Dëgg la.
Teraanga ku mel ne si ay jabaram it, bu fekkee def nañ li ñu war a def, ñëpp bëgg nañ ko. Xam nga góor, jigéen, est-ce que xam nga am na jigéen boo xam ne loo ko teralee jar na ko. Jigéen boo xam ne loo wax mu ne waaw.
Dëgg la.
Kooku jar na lu ne.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, gis nga jigéen dëgg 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 dëgg. Jigéen ñi sax souvent ma gis jigéen mu dem marché ndugg ay ndugg yoo xam ne nee na pour jëkkëram yokk mbëggeel. Mbëggeel góor mun nga takk or, sol fer, sol lu ne, lu ne nga def ko. Xoola mu bañ la. Góor fexeel ba bu mu la soññ ci ay soxlaam, bu mu la soññ ci biiram, bu mu la soññ ci yaramam, bu mu la soññ ci daraam. Mais boo toogee ba góor naa la ndax doo ma jox añ, ndax doo ma jox reer, waaye yow doo ma fóotal. Xoola bu la waxul dara, mbëggeel gi léegi mu effacé wu.
Waaw, dëgg la de.
Loolu mooy yokk mbëggeel. Ma jàngal leen ko. Waaw, jigéen ñi
Jarul seeti sëriñ, darul jarul jënd ay yokku.
Wallaay mënuñu yokk dara.
Yokk mbëggeel.
Xoola góor bu mu la soññ ci ay soxlaam rek.
Dëgg la.
Góor bu la dul soññ ci soxlaam, wallahi yaay doon bakkanam.
Dëgg la.
Te góor bu ko ñuuxu, parce que góor dafa am dund boppam boo xam ni moom dong moo koy dund. Parce que gisoo am réew, càmm réew lan moo koy dundal nga foog?
Lan moo koy dundal, Jimbori?
Secret.
Secret.
Càmm léeg-léeg mun nga dem jëli benn, mun nga jëli benn affaire, andi ko léegi, fekk affaire bi affaire jàmbur la. Nga gis ni mun nga ko jaay 10 000, dundal sa waa kër. Te bu subaa nga dem jëndiwaat ko 5000 te boroom du ko xam. Léegi souvent borom kër da koy def. Secret laa lay secret. Boo secret bi borom kër di dundalee, bi mu lay dundalee yow jigéen, bul fexee nga trouver ko. Soo ko trouver rek, conscience am xaru sa kanam, di nga gis si moom loo mës a gis. Moom góor. Jigéen du ñuuxu góor, da koy ñuuxu, mais am na foo xam ne bu ko faa yegg, boo ko fa yeggee rek, difficulté day am. Gisoo jigéen ñu bëri seen sëy ngi tas. Dañoo bëgg a kut ko kut pour ñu xam seen jëkkër biir ak biti. Te góor nangu na nga xam ko léegi. Souvent am na góor ñoo xam ne mun nga ko xam biir, mais biteem du bëgg nga xam ko.
Dëgg la.
Am na foo yegg nag mun na la wax biiram ak biteem, mais am na foo xam ne bu la fa yamalee yam te nga nekk jigéen rek.
Dëgg la.
Lii laay digal jigéen ñi quoi. Wax dëgg Yàlla.
Oustaz, kontaan nañ ci point boobu noonu. Ñoo ngi dugg ci weeru koor. Ñii ñu ne dinañu woor vendredi, ñii dinañu woor samedi. Naka ngay dénk sénégalais yi ci weeru koor ak xale yu jigéen ñi xam ne premier jour koor la ñuy woor, deuxième jour suñ paree pare nañ si?
Waaw, mais xam nga tëj koor ba mu amee ba léegi, wax dëgg Yàlla nu ñu wooree baax na.
Oustaz, loolu Jimbori, loolu doy na waar.
Waaw, tëj koor buñ ko indee dëkkal ko ci dëkk bii, auberge yi day fees del, Dancing yi fees del, hôtel yi fees del, ne da ngay tëj koor.
Dëgg la de.
Tëj koor mooy tëj saison bi, mooy nga dem di def naka su dul noonu pour xaaraat koor gi jeex nga continuer waat.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla daanaka mun nga fi biir koor gi mun nga continuer di ko def. Loolu daal mooy affaire bi quoi. Fii daal suñu gëm Yàlla boo moo xaw a wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, parce que ñi daan wax nit ñi di dégg yëpp kenn dégg, kenn déglootu leen.
Dëgg la.
Loolu mooy musiba gi quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais koor Yàlla moom daf ko wàccee te képp ku nga xam ni si lay effacer bàkkaar yi.
Dëgg la.
Waaw, mais boo effacé say bàkkaar ba ci suba ga nga commencé waat, wax dëgg Yàlla yow xaw ma ban koor moo lay jëriñ. Waaw, loolu waaw mi ngi ci.
Dëgg la.
Waaw.
Jimbori, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, maa ngi lay
joxe dernière kàddu yi, kontaan nañ si temps bi ñu may tey.
Waaw, maa ngi lay gërëm yow suma xarit nga, yéen ñëpp sumay waay ngeen.
Dëgg la.
Mais susu yow quoi. Yow moom Yàlla moo ñu boole, wax dëgg Yàlla, parce que bëri na lu ma commencé, ci yow la commencé.
Waaw, dëgg la.
Lu dëgg.
Da ngaa gore rek di ko wax.
Waaw, da ngaa bëri na lu ma commencé parce que tey kull ku ma mun a jël ak si site internet ak lu ma si am ak ku ma xam ak si yow la commencé.
Dëgg la.
Parce que plateforme TikTok laa doon nekk di fa wax. Yow nga séen ma ñëw jël si ma. Si jël si boobu Jël si bu am barke la. Parce que bi nga jël see ba tey ñëpp a ngi jël si.
Dëgg la.
Loolu la quoi, man ak yow daal.
Maas moo ma joxoon Maas moo ma joxoon sa numéro.
Waaw, fii laa dooree daal. Ah.
Mathiat Ndiaye moo ma joxoon sa numéro.
Waaw, Mathiat, waaw, Mathiat suma xarit la. Barki démb la ma tudde làmb. Tudde na ma làmb. Moom dafa ma bëggal boppam rek, munoon na yem si ne kii dañ doon théâtre andoo rek. Jeex na, jeex na. Mais defu ko, moom tamit ba léegi mi ngi topp ci man.
Waaw, dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Maas, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Nit la ku baax koo xam ni ku mu taxalool moo lay jëriñ, doo ko jëriñ dara.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Te yàlla na ko Yàlla yombalal lépp. Yow tamit mu yombalal la lépp.
Amiin, ñu
Wax dëgg Yàlla, parce que waaw, yow daal si la lépp dooree.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw, si la ma lépp gisee.
Dëgg la.
Benn bis di nga fi ñëw ñu nettali affaire yi aussi. Waaw, ne la dañ ñoo mujj boole ñun ñaar yóbbu police.
Plainte day na waar.
Ba pare yóbbu ñu ba police di fexe pour ñu féewaloo foofu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, naan ma sa boy bi nee nañ ko nii, ñoo ànd naan la sa grand bi nee na lii. Xam nga fekk du dëgg quoi.
Waaw, dëgg la.
Wax dëgg, maa ngi jégalu nag bu baax. Jërëjëf waay.
Jimbori, jërëjëf.
Waaw.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.